Sonko moom waxam bi dafa toog politique rek la doon wax, il pense à la prochaine élection. Moom 2019 rek la gis, gisul dara. C'est-à-dire lii fii nii la lépp échoué, il s'en fout. Moom lépp dañ koy teg ci ndoddu Diomaye pour setal boppam, après pour gars yi jox ko confiance ne moom mooy l'homme de la situation, moom mooy dem yoonam, moom moo war a, moom la Sénégalais war a jox confiance parce que moom mooy l'homme de la situation. Moo tax même ci biir waxtaan bi boo xoolee lépp, il sacrifie Diomaye. Chaque jour day tëral Diomaye ci kanamu askan wi rendi. Loolu nag waru bett Diomaye parce que Sonko amul doomu aadama bu musul bu mës a àndal te sacrifié wu la, musul doon. Sonko amul doomu aadama bu ko Yàlla mës a booleel te mu ala kulli aal bu intérêt nekkee en jeu da lay tëral rendi. Il faut demander ça à Barthélémy Dias, il faut demander ça à Yewwi Askan Wi, il faut demander ça à ñu doon àndal, il faut demander ça au pire, il faut demander ça. Sonko fu muy ànd ak yow, intérêt bu taxee da lay tëral rendi. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Kontaan ne man damay bëgg dara sax, mais man Diomaye dafa mer, Diomaye dafa metti de, Diomaye dafa tàng, loolu la ñu jaayoon. Diomaye moom jub, dafa jub, Diomaye dafa dëggu, Diomaye loolu Sonko waxu Sonko la woon. Ne des fois sax day bëgg a def, damay bëgg a kii benn affaire, Diomaye dama déedéet nañ def lii. Maanaam Diomaye était sévère, benn nit bu sévère, benn nit bu tàng, loolu la ñu waxoon. Mu ne Diomaye dafa tàng. Diomaye des fois sax nga ma naan ko Diomaye bàyyil mu sedd, mu ne déedéet amul ay bàyyi mu sedd, nañ ci xëpp kaani. Loolu moom moo ñu ko waxoon nii ci meeting ñëpp taxaw, comme moom day def 100 000 meeting par année politique. Loolu moom moo ñu ko waxoon de ci tàmbali ba. Waaw, damay bëgg a kii sax dara, Diomaye ne non non non, nañ làbbali, nañ rëkk seen dëgg. Tey jii mu décrire ñu léegi comme intérêt doxutul, mu décrire ñu léegi ni Sonko dootul Diomaye, Diomaye du Sonko, que lépp lu bon Diomaye, lépp lu baax moom la. Gis ngeen nu mu génnee ne dama ñëw, xam nga bu Diomaye ñëwee nu muy sacrifier, nu lay sacrifier, ku sacrifier ñu doon àndal du bàyyi Diomaye. Diomaye du gis dara parce que ni mu def ay moroomam rek loo koy def. Allah kuli àll day tëral Diomaye allah ci fin minute bi rendi ko. Léegi lan la def Diomaye? Mu ne mu jël li ñuy wax palais, ñëpp kaas, moo pas ay militants alimentaire am, parce que ay militants am ay xar lañ, mais ñun ñi nga xam dañoo libre, autonome, digne, nekk ci suñu dëgg, dañoo taxaw mettitlu le fait que suñu palais boobu ñoom ñu waxoon ne palais warul doon siège social benn parti politique. Ñun ñi nga xam ne nit ñu dëggu lañ, ànd ak suñu ngor, gëm Sénégal, gëmuñu benn parti politique, la patrie avant tout. Ñun ñi nga xam gor yi yu bëgg Sénégal, fonk Sénégal, ñu taxaw joxoñ leen baaraam ne yéen ñu yabaate ngeen, yow Sonko ak Diomaye, yéen li ngeen waxoon lépp ngeen wàccu lekkaat. Yéen a woon palais doo leen fa mus a def affaire politique, doo leen fa mus a dugal seeni militants pour des intérêts politiques. Ñun ñu taxaw joxoñ leen seen xar yeeg seen bëy yi daw làqatu. Ñooñu mbee lañ xam ak mbuu, c'est normal. Xar munoo xaar mu wax, xar mbee la xam, mbee mbuu nag mbuu mbee mbuu. Comme ñoom ay xar ak nag lañ yor, buñ newul mbee rek ne mbuu. Benn Yàlla lañ yor, mu yor baakam di daas, bu xiifee rek xër tëral kenn rendi, mbee mbuu. Kon ñooñu xaaruñu dara ñu wax ko, xaaruñu Sénégal metti ñu génn naqarlu ko mukk. Ay xar lañu yor ak ay nag. Donc ñun ñi nga xam ne ay nit lañ, benn politicien du ñu tëral rendi, ñu taxaw ne ñii ñu yabaate lañ, Sonko ak Jomaay, parce que nguuru Sonko ak Jomaay la. Loolu la ñu jaay. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Donc kenn du fi jël Jomaay bàyyi Sonko, kenn du jël Sonko bàyyi Jomaay. Ñoom ñaar la, ànd guux wala ànd tuuri, ànd naan wala ànd tuuri. Mais kaa ñu tuur Jomaay rocc. Dama ne soow ak cere munoo dem ba ci biir nga ne non caagri bi. Soow ak cere mooy caagri. Donc ñun caagri bi la ñu jaay. Munuñu dem ba ci biir nañu soow mi dafa forox, nañ rocci cere ji ci soow mi. Gars yi déglu leen de, dama ne ñoom caagiri lañ ñu jaay, ñu jël caagiri bi fas yéene ko naan, ñu dem ba ci biir ñu ne ñu non, soow mi moo forox, léegi fexe leen ngeen seppi caagiri bi, cere ji ci soow mi. Ñu ne leen déedéet, ànd guux wala ànd naan. Bu dee caagiri bi dafa forox, bu dee cere ji, bu dee soow mi moo forox, mënuñoo génne cere ji ci biir. Caagiri lay tudd, caagiri gi la ñuy tuur bu la ñu fontoo.
Kenn du fi tuur di seppi, lu mu tuddati, soow mi na def fi bàyyi cere ji, caagiri bi la ñuy tuur. Ñu nga xam ni Sénégalais yeewu nañ, ñi ngi toog di xaar, caagiri bi la ñuy kaj fël ca xaj, mooy Sonko ak Diomaye. Léegi nag Sonko lu mu mun a def moom mooy nan laay sacrifier Diomaye, tam ko dëmm, diaboliser ko. En attendant man may préparé wu nga xam ne 2029 Sénégalais yi duñ bëgg dara ci Diomaye, ñu indi ma nag. Mu ne mun naa ko tegaat, ah, mu jël lépp jiiñ Diomaye, ne di wax Sénégalais ne bu ñu demee ba nga xam ni militant Pastef yi, coordonnateur yi dugg nañ ci biir palais ba naan dañuy ndogu, nee na Diomaye la, moom du ci dara. Nee na dafa ñëwoon rek di yëy tàndarma, yëy tàndarma, naan café. D'accord, lépp Diomaye la, amul problème. Yow da ngaa ñëwoon rek pour naan café, yëy tàndarma. D'accord. Ñu ñëwaat encore léegi mu war a recevoir député yi. Moom Sonko ñëwaat de, tay la waat Diomaye ne non, waxoon naa ko sax ne ko jaru ko, bu dee li ngay wax da nga koy waxaat, même chose, bu leen woo nangam. Après moom tamit nee na comme ay ndogu la rek, mu ñëwaat yooyu tàndarma, naan café. Donc lépp Diomaye la. Kon ki bon ki Diomaye la, ki trahir waxam ya Diomaye la, ki trahir lim gëmaloon Sénégalais yi Diomaye la, lu gëmaloon Sénégalais Diomaye. Donc Diomaye daal mooy l'axe du mal. Diomaye mooy ku bon ki, mooy ku yées ki. Waaw, mais moom nee na malgré loolu yëpp Diomaye la, mais moom nee na lànk du démissionné. Nee na lànk du démissionné te lépp Diomaye la. Man de mënuma ànd ak nit. Xanaa sa gel sax boo leen doon ànd, mu jaar gauche nga à droite, boo ko nee nañ def lii mu bañ, nga ne ko nañ def lee mu bañ, nga ne ko nañ def lee mu bañ. Mais sa waay nga ne ko nañ séparé wu. Loolu moom, loolu il faut nga bëgg pouvoir. Nga man maa jiite déeg ba, maay raak foofu fépp fu ñu dem. Ñu ma bokkal ko ñëpp ne géej ga ñëw weex jaar robinet ba sangu ba set def ñëw. Bu ñu yuuxoo rek day wax ne géej lañ demoon de, géej lañ demoon. Gars yi fekk suñu foofu rajaxe ma dóor ba ñu man rek lañ doon dóor nag ci famille bi. Dama demoon sax ba naan est-ce que sama papa ak sama yaay man dañ may jur? Parce que dama ko doon wax sama petit frère yi. Des fois ñoo doon bokk benn néeg, ma ne est-ce que man paa bi ak mère bi ñoo ma jur? Gars yi naa lu tax? Ma ne ah, damaa xam ni man rek la ñuy fëgg, man rek la ñuy dóor. Ñun ñëpp ñooy ànd ci affaire bi, man rek la ñuy wulli. Man comme mbaam. Xam nit mënu ma jur ba di ma def nii ba pare yéen ñi leen di protéger. Mais parce que xamoon nañ ni kii jur nii moo gën a dëj, moo gën a wowle. Donc boo ko éliminer rek ñenn ñi dañuy yaru, parce que dañuy jàpp ne man maa yóbbu booy. Man Sonko kooku la may jox. Suñu la grand nga xam ne day nettali rek. Moom foo leen ànd dem mu cëppee cëppee, loolu la ñu woowee cëppee. Bande du cëppee. Bande bu munoo ànd ak nit ngeen di defandoo li ngay def chaque jour. Boo bëggee wut nit rek nga cëppe bande bi, nga cëppe cëppe, kee la, kee la, kee la, kee la, gars yi liquidé, teg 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 teg, nga ñëwaat taxaw sang. Loolu yëfu tapet la. Bandi dañ naan lu ñu loyalty, loyalty. Bandi day loyal. Ñoo koy defandoo, ñoo koy bërëngandoo, ñoo koy muñandoo, ñooy dundandoo, dund ko mu nekk. Bu baaxee baax na, bu baaxul baaxul. Bandi day loyal, bandi day diiñ, bandi du cëppe, bandi du yoole. Man lu ñu def ak Jomaay rek dina tay la Jomaay, ala kulli haal, balaa bés set dina tay la Jomaay. Loolu lan la ci jublu? Ki ngay àndal saa yoo leen demee ngeen ñëw nga tay la ko, mais bu dee yow mënatoo ànd ak moom, mais démission moo gën forcer loo xam ne yow xam nga ne mënul dem, mënul kii, nga dem waajal sa bopp. Góor du cëppee, góor du daaga sante, góor day diñ, day loyal. Mu metti ngeen ànd, mu naqari ngeen ànd.
Waruñu ko def ci palais ba, ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateur yi. Ma ne ko loolu lu baax la.
Waa léegi lii lan la ci jublu? Loo def ak sa jabar nettali ko, loo def ak sa nit nettali ko, lan la ci jublu? Sa waay bu doon ku nekk boo def loo def ak sa jabar xëy nettali ko, mais sa waay loo leen waxtaan guddi gi mu ngi ci mbedd ma, te ngeen ànd nekk benn, kii di président, kii di premier ministre, ngeen àndandoo ba jël pouvoir, loo leen def ci biir néeg bi day feeñ ci biti. Est-ce que lii homme d'état la? Est-ce que kii nit war na sax am fitu naan da ngay ànd ak moom? Loolu leen def rek mu dina ko génne ci mbedd bi. Munul muñ dara, munul muñ dara, munul munalal nit dara, munoo mënalal nit dara. Doo sangu sutura sa nit.
Chaque jour sa nit di nga ko wili pande, toroxal ko ci digg Ndar. Après suba nga bëgg a dem toogaat ak moom ci conseil des ministres, bëgg a toogaat ak moom. Mais nit da ngay, mais Yàlla ci moom dafa war sutura sax, surtout boo leen àndee dara, bokk dara. Ça incroyable.
Président, loolu c'est pas une bonne idée. Su ma sañoon ñu bañ koo def. Moom defe naa fàttali na ko député yu barki dem ci liñ ma wax. Ma ne ko su ma sañoon ñu bañ koo def. Ñaar yi moo tax ma wax ko. Benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba.
Dégg nga.
Ndax njëkkoon na ma.
Parce que ñun ñii nga xam ne ñun ñooy défenseur du Sénégal, les sentinelles de la démocratie, de la justice, ñun xeex nañ ne waru ko fa def. Mais moom waa partem, xaram yeeg mbaam yi ak bëyam yeeg mbaam xuuxam yi, mais ñoom nanguñu, kenn génnu ci metti lu ko. Xaram yi, ñi nga xam ne moom takku leen buum, dañoo libre, sama genre gi dañ koo mettitlu, mais benn xaram mettitlu ko. Dem leen ci page xaram yeeg bëyam yeeg mbaam xuuxam yi ak mbaam sëfam yi. Ñeex mbuu mbee mbow mbow mbow, xaju Casamance, mbow mbow kese, ay nit dara. Lépp lu muy def moom mooy décrédibiliser Diomaye, saltel ko. Mais ñun lu muy wax naan waruñu dem ci palais ba, say partisans dafa comme yow ay xar nga yar ak ay bëy ki mbaam, bañ koy def ñoom kenn génnul metti lu ko. Ñun ñoo génn, ñun les défenseurs du Sénégal, nga xam ni la patrie avant les partis, ñun rek ñoo ko kaas. Mais sa xar yeeg sa bëy dañ ko lem ba mu ron, jàpp ni yow loo def rek baax na, yow loo wax baax na. Heureusement que Sénégal ñëpp nekkuñu say xar ak ay say bëy ak say mbaam ak say mbaam sëf, am na ñu libre. Sinon kon yàq ngeen Sénégal, parce que xar yeeg bëy yi rek nga yor, ay xar bëri mbaam, loo def baax na. Boo leen dayee ñu ne la, ñu ne parfum la, boo leen doxatee ñu ne eau de cologne la, boo leen sawee ñu ne kii la, parfum la, boo leen doxatee ñu ne parfum la, boo leen sawee ñu ne eau de cologne la, boo leen dayee ñu ne saafara la. Yow yu nga yor noonu, ñooñu duñ la mus a taxaw ne au nom du Sénégal, au nom de leur patrie, de weddi la wala ne la c'est pas normal wala waxuñu woon lii. Ñoom ñëpp koy lemu ba mu ron. Donc mi ngi bëgg a gëmloo Sénégalais comme ñun, moom daf ñuy suivre, ñun Sénégalais yi digne, honnête, humble, bëgg seen réew. Moom ñun la gën a ragal que ay xaram, parce que xaram yi ak bëyam yi ñu ngi ci enclos mu tëj. Dafa ubbi enclos bu rëy, dugal fa maximum de xar, de bëy, de mbaam, géttu Pastef. Ñooñu moo leen moom, ñooñu moom amuñu problème ci moom. Mais bu dee ñun la nag, moom daf ñoo ragal, daf ñuy suivre. Bu ñu mettre loo dara, day bëgg a ñëw pour maanaam convaincre ñu, parce que kii waxul ak waxul xaram yi, ñun lay convaincre, parce que ñun ñoo joxoñoon baaraam ne ko yow li ngeen waxoon defu leen ko. Léegi nag mu bëgg ñu convaincre, mën nañu du moom de, Diomaye la. Kii waxul ak xaram yi. Ñun kon donc on est très important et intéressant dans ce pays là. Bu ñu fi newuloon làmbaay ñaaw de, parce que gars yi ay xaram ak i bëy ak mbaam rek la yor. Enclos Pastef la yor, géttu Pastef, géttu xar, géttu bëy, géttu mbaam xuux, géttu mbuu, géttu mbee, géttu mbow mbow, géttu Pastef, géttu Pastef, géttu xar, géttu bëy, géttu mbaam xuux, géttu mbuu, géttu mbow, géttu mu mu xuux xuux, mbaam xuux, mbaam xuux ma xuux xuux. Donc buñ ne la géttu Pastef, géttu xar, géttu bëy, géttu mbaam xuux, géttu mbuu nag la, géttu mbow mbow, géttu mbow, géttu xuux mooy mbaam xuux. Yii la gétt gii la yor. Donc dugal leen ci enclos, tëj leen. Lu mu ñëwee rek sotti leen ñax. Ñax mi neex na de, ñax mi neex na. Mu ñëw dafa tooyal carton, jox leen ñu yëy carton bi, mu jaxase ko ripaas. Ripaas bi neex na de, ripaas bi neex na de. Des fois mu ñëw jox leen ngooñ ñu yëy, ngooñ mi neex na de. Ay mbaam yoo xam da leen xiifal ba dañuy yëy ngooñ. Loolu la yor. Donc ñi nga xam dañoo libre nag, duñu xaram, duñu béyam, duñu mbaamam, ñooñu ils sont libres di ko joxoñ baaraam. Ñooñu nag lay waxal. Donc ñëw na pour won nañu ni li am palais boobu noonu moo laa di ko mettilu ak gor bépp di ko mettilu, loolu Jomaay la. Léegi accusé na ko Jomaay, ñu déglu ko.
Waruñu koo def ci palais ba.
Dégg ngeen.
Ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateur yi. Ma ne ko loolu lu baax.
Déglu leen nag, ñun lay waxal, ñun ñi bañoon.
Loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi, ndax moom président Diomaye mënul gisee ak waa parti bi lu dul man.
Le cheptel de Pastef.
Parce que ci wàllu parti bi, man maay kilifa parti bi. Ci wàllu état, moom mooy kilifa état bi.
Am na loo xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko. Am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi.
Dëgg.
Ma ne ko d'accord, loolu baax na. Mu njëkk a gisee coordonnateur yi.
Xoolal, nee na dingat na ko de. Nee na daf ko dingat, après ñëw ne ko loolu lu baax la. Ci même phrase bi nee na du ko dingat. Mais ki lan la gëm? Man dinaa dingat dara, ma ne du ma lekk suppu kànja, du ma naan ñeex mi, dem ba ci biir sa soxna ne la: "Wuy, suppu kànja bi day, carotte bi laa ko defee, carotte Ziguinchor laa ko defee, ñambi Dakar laa ko defee. Ay waay, kànja gi nag maa ngi ko jëndee Ziguinchor, xoolal diwtiir bi Kolda laa ko jëndee." Nga ne waa baax na, nga warax ko, nga mujj ko warax quoi. Moom na moo ñëw, déglu leen.
Xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko. Am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi.
Waaw, c'est vrai que moom Sonko mos na recevoir les députés de Pastef au Petit Palais.
Mu njëkk a gisee coordonnateur yi.
Waaw.
Ma dem fa lekk fa tàndarma ak ñoom parce que man Teewe waxtaan bi.
Kon dem nga fa.
Far musuma koo yéene. Jàpp naa ni baax na ma bàyyi ko moom ak waa parti bi mu wax.
Kon moom ñëw na fa finalement, moom ki doon bañ démb ñëw na fa, mujj na fa lekk tàndarma, mujj na fa naan café, teewee na waxtaan bi. Mais gars yi, laaj leen Sonko, man damay laajaat Sonko. Sonko, Sonko, est-ce que yow amul ku la gëmloo ni yow rek la sa yaay jur ngay nit? Sinon 18 millions yëpp à part yow, 17 millions 999 mille yëpp ay xar lañ. Est-ce que amul ku la gëmloo ni à part Khady Ngom moo jur benn doomu aadama la jur ko baax, kuy xalaat, ku am bopp nit? Da nga jàpp ni 17 millions 999 mille yëpp ay xar ak ay bëy ak mbaam lañ. Li ngay wax ci yow yaa wax léegi weddi sa bopp ci saase. Yow nga ne yow gëmoo loolu, doo ci dem, doo ci nangam, après nga ne nangu naa. Nga ñëwati ne yow ñëw nga fa, naan nga ka café, na lekk nga fa tàndarma, ba déglu nga waxtaan bi. Pa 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 pa, musuma gis lu mel nii. Man contradiction yi musuma ko gis. Musuma gis lu mel nii. Mais il se croit plus intelligent que tous les 18 millions de Sénégalais. Mais ki dafa feebar, il faut. Mais maa ngi woo sama yaay ji Khady Ngom ak i mbokk Sonko, yóbbu leen kii ngeen faji ko. Kii psychopathe la, kii il est malade. Billahi, kii il faut ngeen dimbale ko faji ko. Kii comme tubaab yi nekk fii nekk ay psychopathe, sangu ba set, solu, am kër, am lépp, mais dañu dof, wéruñu, dañuy naan médicament. Schizophrénie da ko jàpp, il faut le soigner. Sonko day wax, Ousmane day wax, weddi Sonko. Bu Sonko waxee, Ousmane weddi ko ci saase. Ci même phrase bi, bañ na fi, nangu na fi, fekke na. Ñett yi: bañ na fi, nangu na, mujj na fekke. Léegi kii la après, kon lii Jomaay la quoi. Ñun Jomaay lañ gëm ni li mu wax moom gëm Jomaay sax moom moo jara jàpp ko kii, parce que Jomaay moom li mu mat taxaw na ci, newoon na da ko fay def, def na ko fa. Mais ki ñëw ne nag ànduma ci, après ne nangu naa, après mujjee ñëw sax fekke ko, kooku gëmul dara, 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 dara. Kii la malade. Ci biir phrase bi ñett la fi def: bañ na fi, nangu na fi, ba pare teewee na ko.
Nangu naa ko.
Ndeysaan, nangu nga ko quoi, teewee nga ko.
Te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi.
Waaye yow may ñu jàmm ak parti bi waaye ñoo patrie lañ la jox nga ñu wax ay parti bi. Sa parti daa tekki dara. Ñu wax la patrie ngay wax waxi parti. Sa parti dañoo mat 2 millions. Sa parti matuñ sax 1 million. On te donne une patrie de 18 millions, nga ñëw ay parti bi, parti bi bañ nga, nangu nga, fekke nga, teewee nga. Kii il est malade, il doit aller se soigner. Lii lépp pour mun a fen, jéem a xool nu muy yónnee Jomaay à l'abattoir, nañ lañ koy sacrifier, nu muy sacrifier. Kii dafa feebar. Barke alxuraan, kii il est malade. Billahi, kii il est malade. Te boo leen ko indoon ci nasaraan yi, ñu yóbbu ko ci hôpital yi, wala nga jël discours am yi nga jox ko nasaraan yi, ñu toog, borom xam-xam yi, psychologue yi ñu toog, psychanalyste yi ñu toog nii déglu ay discours am, dañ naan la indil leen ñu kii ñu faj ko. Boo ko yóbboon léegi ci nasaraan, psychologue yi, borom xam-xam yi, ñiy faj dof yi, bu ñu dégloo discours, nga indi discours Sonko yi, Même discours yi comme bii nii nga indi, ñu xool, ñu traduire leen ko, mu ne bañ naa ci biir wax wax ma nangu, après ma fekke ko naan indil leen ñu kii ñu faj ko. Ki wérul, ki dafa am ay trouble psychique et psychologique, psychopathe la, schizophrène la. Parce que alxuraanu karim, billahi Sonko dafa feebar, billahi wallahi wa taala feebar yi moom sax wax na ko, neen dafa feebar, dafa am biir bu taññ, ay ndigg lu foxaj, ay lu mu tudd Lombardie L25, ay dafa feebar. Dafay, il traîne ak beaucoup de maladies cérébrales, corporelles, psychiques, psychologiques, fépp la, fépp la. Kii dafa feebar, il est malade, il aime sacrifier ses pairs. Ci biir waxam contradiction yi comme pas possible, naan ay parti beeg damaa bañ ñi mer ak ay damaa bañ. Kon da nga wàcc nga ko lekkaat ko ndax dangaa bañ ñi mer. Kii ay waxam jarul dóor sa doom. Bàyyi ma romb fii sax, bii gis ngeen ko. Lii yëpp pour sacrifier Diomaye.
Bi ñu génnee ci Li ma ci dégg ci ay remontées.
Victimiser wu. Buñ génnee ci waxtaan, li ma ci dégg, yow nga dugg ci waxtaan bi fekke ko, assuré ko naan ay buñ dugg après buñ génnee li ma ci dégg, li ma ci dégg. Yow yaa nga fa woon toog, lekk nga fa tàndarma, nee nga naan nga fa café, fekke nga ko, déglu nga ko, après nga buñ génnee waxtaan bi li ma ci dégg. Ki gëmu sax boppam, kii narcissique, menteur, pervers narcissique, lépp la. Kii mythomane, kii lépp ko dal. Kii dafa dajale feebar àdduna bi yëpp. Ñu dégluwaat bii. Kii ku jara yërëm la booy, barki Seydina Muhammad, kii ku jara yërëm. Ñu demaat beneen bii, déglu leen.
Sénégal jiitu ci.
Déglu leen.
Jublu ci liggéey.
Kaay kaay, ku jublu ci liggéey.
Benn.
Yow da ngaa loo fi liggéey bay jublu ci liggéey? Kan mooy jublu ci liggéey? Yow lañ jox rek, yow lañ jox les rênes du Sénégal. Yow rek yaa jubluwul ci liggéey. Yaay xëy di woote suba ak ngoon meeting Terra Capsule, meeting du ciel, meeting du siècle, meeting de la terre et des mers et des ciels, meeting de nangam. Yow rek yaa fi politique jamono ji. Yow rek lañ jox nguur, nanguwoo liggéey, di politique matin, midi, soir, matin, midi, soir. Nga naan kan jublu, kan mooy jublu ci liggéey bi? Mais Stéphane Kabou nan lay jubloo ci liggéey bi te Stéphane Kabou joxu leen ko liggéey ba muy jublu ci liggéey bi? Mais Khalifa rappeur nan lay jubloo ci liggéey bi te yow joxoo ko liggéey? Ban liggéey? Yow lañ jox liggéey pour nga jublu ci liggéey bi. Kan ngay wax mu jublu ci liggéey bi? Mais Khalifa rappeur liggéey bu mu yor mënoo ko wax mu jublu ci liggéey, parce que moom liggéeyam la, bu liggéeyul du am lu mu lekk. Stéphane Kabou liggéeyam la yor. Keneen ak keneen may seen liggéeyam la yor, mais jublu ci liggéey bi, yow mii yaa war a jublu ci liggéey bi, ndax yow lañ dénk suñu liggéey. Yow yaa jublu ci wax bàyyi liggéey. Nee na yow yaa ñun lay conseillé. Kii nag dafa feebar.
Rek la waroon am. Moo tax Afrique benn yitte rek la waroon am.
Afrique.
Sénégal jiitu ci. Mooy jublu ci liggéey.
Jublu.
Wàññi coow li.
Wàññi coow.
Wàññi wax ji, wàññi politique bi ak combine politique yi. Est-ce que ñun.
Kii li muy wax ni wax la wala moom li muy wax ni.
Xoolee coow lépp ci Sénégal.
Waaye yow kii, mais yéen kii, mais kii moom mooy wax nii di fu mu ne nii moo woote wax démb rek mi ngi Assemblée nationale wax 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 ba teppeeku. Moo ñëwaat tey toogaat nii di wax a wax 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 ba teppeeku. Moom moo teera meeting boobu, moom moo doon wax a wax ba teppeeku. Beneen ba amoon moo wax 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 ba teppeeku. Ne le 8, le 8 boobu noonu moo wax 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 ba teppeeku. Ne avant le 8 wax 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 ba teppeeku. Ne le jour le 8 wax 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 ba teppeeku. Après le 8 mu wax a wax wax ba teppeeku. Kii dafa teppeeku laa la ndax wax. Kii bu dee, bu dee wax a ko rey. Mu ne nañ jublu ci liggéey bi quoi, bàyyi wax ji. Waa dëkk bi kuy wax? Kan mooy wax ci dëkk? Kan lañ dénk liggéey mu nekk di wax parata parata ismoy li mbow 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 xaju Casamance, mbow mbow xaju Casamance, mbow mbow xaju Casamance, mbow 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 rek. Mu ne Afrique dañu war a jublu ci liggéey ko. Te moom moo jiite, rawatina Sénégal, te mu bokk ci ñi jiite gouvernement bi. Gouvernement bi yëpp kii ci wax. Foo leen gisee Cheikh Diba mu gën di wax? Foo leen gisee beneen politicien bu nekk ci biir sax di gën di wax? Benn fo est-ce que Diomaye mi ngi gën di wax? Diomaye de xaw ma ku muy conseillé, mais kii boppam lay conseillé. Ousmane mooy conseillé Sonko. Gouvernement ba mu daj kii rek a ciy génn. Sonko rek mooy kenn koo xam ne chaque semaine mu génn, chaque semaine mooy dem fépp, moom la. Sonko et ses Sonko nëri. Merci beaucoup. Léegi moom mi ngi yedd boppam. Déglu leen Ousmane, déglu leen Ousmane bu yedd Sonko.
Benn yitte rek la waroon am.
Boppam lay waxal.
Jiitu ci mooy jublu ci liggéey.
Wàññi coow li.
Wàññi coow, waaw.
Wàññi wax ji.
Wàññi wax.
Politique bi.
Ah.
Ak combine politique yi. Est-ce que ñun nous sommes à la hauteur de ces enjeux?
Ah bon?
Xoolee coow lépp ci Sénégal.
Yaa ngi conseil, yaa ngi posé sa bopp question.
Coalition diw.
Coalition diw. Yow lépp yow la de. Yaay wax de.
Xëcc nañu lii.
Yaay wax, yaay weddi.
Ana liggéey?
Ana liggéey?
Ana concentré wu sur l'essentiel?
Yow kay musoo ko def. Xamoo sax lii l'essentiel.
Mu war a nekk suñu bopp, suñu bos. Muy lu mooy andi woon rek ci introduction. Mooy il faut qu'on soit à la hauteur des enjeux.
Quel enjeu?
Les enjeux ne sont plus
Des enjeux de duul way, des enjeux de kàcc, des enjeux politiques, des enjeux toog di parata parata. Chaque semaine nga ñëw dajale def meeting, terra meeting, bomba kalaat meeting, meeting du siècle, meeting de la terre, de la mer et des ciels. Parata parata, mbow li mbow mbow xaju Casamance, mbow mbow xaju Casamance, mbow mbow, lépp yow la. Yaay wax, yaay weddi, yaay taw, yaay tebeeku, yaay teppeeku, yaay taweeku, lépp yow la.
Les enjeux ne sont plus aux réclamations.
Mais kii dem leen faji ji ko. Kii est-ce que yëg na ni dëkk bi yëpp wax moom mooy wax? Est-ce que yëg na ni moom dëkk bi benn waxata la am, benn waxkat la am te moom la? Est-ce que yëg na ni dëkk bi saa yu wax amee rek moom la? Dëkk boo xam ne premier ministre bi il ne parle que des détails. Construction d'un siège, ndogu au palais, réunion avec les coordinateurs, querelle interne, polémique politicienne à longueur de journée, politique, politique. Au moment où nee na si enjeu yi du wax justice, du wax équité, du wax infrastructure, du ñëw di wax école, du wax ci université, du wax ci dispensaire yi, du wax ci dëkk bi nu mu méttee, du wax ci xiif gi, du wax ci mar gi, du wax ci rafle gi, du wax ci paysans yi, du wax ci professeurs yi, du wax ci étudiants yi. Moom bu ñëwee politique rek, suñu siège bi jënd nañ terrain, ñu ndog, ma lekk tàndarma, ma naan fa café. Réunion bi nag ñoom ñoo fa toogoon, coordinateur ma nag bul def loolu, mu ne ma explique ma, waaw ñëw naa ci laa doxantoo, ñëw naan fa café, yée fa tàndarma. Waaye ma ngeen ne man ak Diomaye am nañ problème. Déedéet, ne dañuy waxtaan, benn coalition bu douce la, mais bu ne dafa tàng nag man damay génn dem créer sama parti, même bu laajee mu dem opposition ma dem opposition. Waaw xam nga ne xuloo yi moom, mais c'est quoi les enjeux? C'est ça les enjeux. Lii moom mooy wax de, lii moom la ba léegi mooy wax, lii ñu may wax nii yëpp moom moo koy wax. Mais kii il nous parle de quel enjeu? Xanaa enjeu dem taxawaalu ci ay Sweet Beauté que enjeu dem maase wu ji. Ah mais gars yi tamit man damaa comprendre kii, il nous parle de quoi? C'est quoi les enjeux? C'est quoi? Expliquez-nous un peu. C'est quoi les enjeux?
Kenn ku nekk li muy laaj ñu mën ko koo jox. Na ñëpp jublu ci liggéey. Wàññi wax ji. Lu ko mën.
Ey, ma ngay conseillé boppam nag. Nee na na ñëpp jublu ci liggéey, wàññi wax ji. Ma ngay conseillé boppam nag. Kon amul problème, dinañ jublu ci liggéey, wàññi wax ji, dégg nga? D'accord. Léegi nañ noppi rek un mois. Léegi Sonko pine naa la, ne ma topp naa la. Léegi pine naa la, nañ toog un mois duñ wax, maa yow. Nañ toog un mois, man ak yow duñ wax un mois. Billahi doo toog un mois te doo génn. Doo toog un mois, yow munoo lool, munoo lool, da nga feebar. Da ngaa kàcca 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 kàcc ba sa tur bi changé. Tuddatul léegi Ousmane, Ousmanteur la tudd, Ousmanteur, Ousmanteur Sonko. Da ngaa kàcca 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 kàcc ba dëkk bi di xeeñ kàcc. Dëkk bi yëpp kàcc lay xeeñ. Mais il est vachement malade, ce gars-là. Il faut aller le soigner. Premier ministre buy laajte ñu yokk autorité am. Premier ministre boo xam ne chaque semaine nga organiser meeting, terrain meeting, au moment où le peuple souffre. Premier ministre qui passe tout son temps devant les micros, mel ni ku lok micro la, mel ni kuy wan micro. Chaque semaine dina téye micro bi. Bërki démb rek la mujj def politique moom. Dëkk bi metti, moom mi ngi dem dëkk Saalum di fa politique. Moom mii de, benn politicien joxuñu la réew mi ngay politique ku dul moom. Moom rek moo téye réew mi di politique. Diomaye politiqueul, mi ngi toog fu mu toog. Ministre yëpp kenn politiqueul, moom rek. Saalum la bërki démb la mujjee Saalum di politique. Politique, meeting politique la def Saalum di. Vous vous rappelez très bien, loolu yàggul di, deful sax un mois. Kooku mooy ñëw di ñu wax naan nañ bàyyi politique bi, jublu ci liggéey. Ousmane mi ngi conseiller Sonko. Mooy dem assemblée di daaga sante national, di xasaate.
Di jéem a humilier doomu aadama yi. Sànq sax conseil yi ñu koy jox nag am na solo, parce que gis naa ko mu wax a wax wax, parce que saa yu waxee rek day tagg boppam quoi. Bi passe assemblée def ne je suis le seul constant, le seul constant ci liggéey bi. Tey mu ne xam naa lépp, mën naa lépp, fekk naa lépp rek ne nii. Xam nga xel bi ne ko yaa mënoo duul, mu ne du ma sax Yàlla, du ma sax Yàlla, am na yu ma xamul sax, waaye xam naa lépp, lépp laa yëg. Xel mi moo naan ko bàyyil duul, xamoo lépp, doo Yàlla, mënoo lépp, fekke woo lépp. Dégg ngeen ko ci biir wax bi. Il faut am na psychopathe yoo xam ni sociologue yi wala psychologue yi dañ leen di jàng. Man Sonko mun naa ko faj, barke Seydina Mohamed mun naa ko faj. Man Sonko bu ñu ma ko joxee un mois ma faj ko, un mois, parce que damay nekk ak moom rek di ko bàyyi xel. Bu duulee ba ne damay teg benn détonateur boo xam ni alerte fen buy duur affaire bi, détonateur bi di sonné teet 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 comme saxaar. Gis nga saxaar bu bëree ci kër gi nu muy yuuxoo noonu, bu fenee rek loolu yuuxu teet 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 teet. Du ma ko wax sax bàyyi fen. Bu fenee fenee contradiction rek loolu yuuxuwaat teet te xam naa journée bi dina yuuxu ba sonn teet teet teet, alerte maximale, kii ngi fen de, teet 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 di def nii. Dama koy faj ba mu ne cocc, parce que dama xam ne dafa feebar, lu mu wax fen la. Mooy premier ministre boo xam ne tous les jours nga génn bu dul Assemblée nationale di live, live conférence de presse, au moment où tout le monde souffre, les journalistes, les étudiants, les paysans, les enseignants, les marchands ambulants, les jakartaman, ñëpp, tout le monde souffre. Ñoom jublu ci liggéey moom mooy yeewu nangu ay picc yi ñu leen waxoon ne sarax leen, def génne leen saraxu picc yi, ñu fekk booy yi jaay picc, ñu nangu seen yooyu, ubbi picc yi maximum ci lañ ca paree, parce que saraxu picc la woon, saraxu libéré leen picc yi. Réew mi tàng na, metti na, te am na benn bombe à retardement bu nar a ñëw seen kaw. Libéré leen picc yi, ñu dem di agressé jaaykatu picc yi. Benn une semaine lañ ko def, bàyyi nañ ko une semaine, ñu agressé jaaykatu picc yi, faqat leen, nangu ubbi picc yi, libérez-vous, libérez-vous, li warul am. Fekk loolu sarax la. Bañ ca paree lañ ca paree. Bañ demee ñu woo sëriñ bi ne ko mat na, libéré nañ picc yi ñu jàpp yëpp, libéré nañ ko, parce que dañ leen santoon ñu saraxe, libéré picc, sarax. Kan ngeen gisati ñu jàpp ko? Pourtant jaaykatu picc yaa ngi continuer di jaay seen picc de. Ko leen gis ñu jàppati ko libéré ay picc, sarax la woon, sarax li kese. Donc moom lu addunaam yëpp wax rek lay def, addunaam yëpp Sonko wax la koy def. Ba pare ne yoo yaay day joxe ay leçon de morale. Lan lañ fi liggéey lu dul libéré ay picc ci moment bu ñu leen sante sarax, ñu saraxe ko, pare nañ ci. Barke Alxuraan, sarax la woon, sarax. Xool leen rek, ana picc yi, picc yi, gaa yi nga dajale picc yi ba léegi di jaay de. Chaque jour xale yi yor picc yi romb la sa koñ. Kan lañ dàqeeti nangu picc yi? Ah, benn instant lañ ko def, pare nañ ci. Dañoo duula duula duul ba yàqu, yàqeet seen adduna yëpp lañ ko ci fen lañ ko yàq. Sonko adduna yëpp fene ko yàq. Ñu dégluwaat beneen kàcc.
Premier ministre super fort, man je suis pas un premier ministre super fort. Man maay le premier ministre bi gën a néew pouvoir.
Ñëw pouvoir.
Dem leen ngeen jël le décret de répartition des services.
Dama liggéey.
Bu Abdallah Boun Dionne.
Dama liggéey.
Ak ñi ko jiitu ci premier ministre ba bi ñuy tas primature, parce que bi ñu dellu see primature jotuñoo def yooyu. Donc sooy jël baromètre da nga koy jël foofu, di ngeen gis ni maa gën a néew ay pouvoir ci premier ministre fi jaar.
Dama liggéey.
Bëri na ay services yoo xam ne mi ngi woon.
Ay waay, dama liggéey. Angleterre premier ministre lañ am, gis nga nu ñu développé woo. Canada premier ministre lañ am, nu mu développé. Dama liggéey sa waay, dama liggéey.
Ay super pouvoir. La primature est forte parce que man maa fa nekk.
Oh, ñun sànku nañ waay.
Xam ne je le dis avec toute.
Ay, ñun torox nañ waay, alkande dal na Sénégal waay.
Ni ngay solee yére biñ la ñawal.
Bëri nga wax.
Jox valeur yére boobu.
Parata parata is mooy lii.
Que premier ministre fi jaar.
Waay yoo, may ñu jàmm ak seen pouvoir, pouvoir, pouvoir. Oh merde. Fe see waay. Waay tuur waay. Gas sara marak waay. Ñun dañu xiif. May ñu lu ñu lekk, dañuy xiif. Xale yi liggéeyuñu, may leen liggéey, dañoo xiif. Sonko, gars yi dañuy xiif, dañu wut lu ñu lekk. Ay wax kenn du ko dundee, dañoo wut lu may ñu lu ñu lekk. Ne kii le malade. Non, ñun dañu alku quoi, alkande dëgg moo dal Sénégalais yi.
Ñoom rek lañu am benn premier ministre boo xam ni taat yi day tàng, chaque semaine mu teg chaise toog ci kàcca kàcc kàcc, duul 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 chaise ba mu fees, mu jóg dem laabu ji. Chaque semaine mu ñëw rek teg chaise jàkkaarloo Sénégalais yi. Bii Assemblée nationale duul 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 ba yàq fa, dem yoonam. Ñëwaat tegaat chaise am, duula duula duul ci chaise yi, duula ba mu tooy xej, ba weñi tooy xep, weñi di weñi fa dell, mu bàyyi ko fa. Ma ñun ñoo sonn. Man sax, man moom Yàlla sonn lu ma, man moom yéen a sonn, ma sonn. Man moom lu ma daj yéen la. Man moom maa ngi fii Canada fii di dund dund gu neex a neex a neex. Barke Alxuraanul Karim. Kenn ñeewu ma kuy dox fii Canada. Maa ngi si house bu nice, chill. Ba fi laay ba léegi gis nga maa ngi fi di cool, tranquille, di dund easy life. Yor sama money, di lekk ba suur, di naan ba man, lu ma namm am ko, lu ma namm. Lépp lu ma sama xel jox, bu ma bëggee léegi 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 am envie lekk shawarma, damay commandé shawarma ñëw. Yàlla may na ma loolu. Bu ma génnee fii, du ma raxas dàll parce que du ma poussière. Bu ma génnee fii, naaj bi reyu ma, nekkuma tàng ñàkkute xep sonn. Maa ngi tranquille. Yor sama kër goo xam ne mun naa ko seddal comme mun naa ko tàngal. Lépp ajjana laay dund. Kon coono gi yëpp yéen la. Man kay damaa ñëw rek di leen dimbale. Damaa ñëw rek pour partager ak yéen seen frustration, seen haine, seen coono, seen naqar, seen ñàkkum liggéey, seen torox tànge, seen moo tax moom bu may wax ci seen torox tànge damay sax torox. Fekk Yàlla toroxulu ma benn yoon. May na ma lépp lu ñuy may doomu aadama. May na ma këyit, may na ma ma yor xaalis, di dugg ci avion yi dem fu ma neex, may lépp la ma Yàlla may. Lépp lu doomu aadama di ñaan rek, muy am jàmm, salaam, dund, bu feebaree faju gratuitement, et cetera, et cetera. Lépp. Liggéey bu baax, tout. Man yéen a ma sonal. Xam nga dañ ne ku taq lum taq la lay taqal, koo taq lum taq la lay taqal. Boo leen taqee day, ma ñëw taq ak yéen, day ngeen may taqal. Dañ ne ku taq lum taq, yow mi taqoog moom, moom la lay taqal. Bu fekkee Sénégalais ba dafa muuroo day, man mii ma bëgg koo dimbale ñëw téye ci loxo bi pour sauver ko, mais day laay taq. Parce que yow sa yaram bi yëpp da nga koo diw day. Wala Sonko ñëw day ba diw la day bi yëpp, ma bëgg la sauver, ba ma téye sa loxo bi, danga may taq day di. Damay taq day de, parce que sa yaram bi yëpp day la. Donc man fu nekk dama ñëw fekk koo xam ne Sonko moo duulu duulu yu tooy xep, biir buy daw, diw leen ko ba tooy xep, ma ñëw di leen jéem a sauver, di xëcc seen loxo yi pour sauver leen, génne leen ci day yi. Sama loxo yëpp a ngi taq. Lii moo ma dal. Lépp lu Yàlla di may am naa ko. Lépp di Yàlla di may am naa ko. Sama vie privée nag munu leen koo xam te xamu leen ko. Li ngeen ci xam ko si néew maa leen ko wax, te loolu laa bëgg ngeen xam ko, ngeen jàpp loolu. Waaw, man nee naa leen bu may am jabar, seen baay yi takkuguñ seen yaay yi. Bu may am jabar, seen baay yi takkuguñ seen yaay yi. Barke Alxuraanu Karim. Bu may am jabar, seen baay yi takkuguñ seen yaay yi. Bu may xam mbëggeel, bu may xam jabar taxaw dëkk samay jabar, te loolu laa mus a def. Bu may xam jabar, seen baay yi takkuguñ seen yaay yi. Ba suñu jonn Yàlla tey maa ak sama soxna. Mais munu leen xam dara ci man parce que li ma leen jox ngeen di wax. Loolu man artiste maa leen ko jox. Oui, man de booy xooñee damay mballu, ah, nga jàpp ne damay mballu. Jàppal loolu rek parce que man maa la jox loolu. Loolu du lu nga découvrir ci man di, du lu nga fekk ci man bett ma may mballu di. Maa ne la damay mballu, kon yow ngay wax mballu boobu munoo ma cee choqué parce que man maa la ko wax. Man maa ne la man damay mballu. Yow ngay wax dangay mballu. Man ma continuer fële di def sama life man. Ma ne la gars yi man, waay man te mus aw ma jabar. Nga waa amoo jabar. Ma continuer man di bëggee ak sama jabar, nekk ak sama jabar, nekk si jàmm ak sama jabar. Bu ma nammee dem gisi sama jabar, nekk ak sama jabar. Yow doo mus a xam sama life. Doo ko mus a xam. Ci torox tànge googu ngay nekk di gëstu sama life, ma lay jox leneen. Naan la man bu ma namee jigéen ñi damay seetaan porno, ah, porno. Waaw, damay seetaan porno. Waaw. Bañ ñaareel moo tax sama premier soxna ma bàyyi ko takkaat keneen, parce que bugguma ñaareel. Na am naa ñaari yoon jabar, takk naa soxna, nekk ak moom plus de 5 ans, 6 ans. Ñuy dund àjjana maa fu ne dem nañ fa ci àdduna. Ñëw na Sénégal huit fois. Ñu dem ba ci benn instant ma bàyyi ko parce que bugguma ñaareel, ma dem takki beneen américaine. Donc man am naa espagnol, takk naa américaine. Donc nekk leen ci seen monde rek di jéem a Imagine, tant que joxuma leen, doo leen ci wax. Man maay xeer rek, joxaat leen beneen densité. Waaw, joxaat leen ne leen: waaw, man de booy fii man aw ma liggéey. Ah, amoo liggéey? Waaw, man de saa yoo xëyee may sangu ba set di seetaan pornographie, porno yi neex waaye seetaankatu porno bi, seetaankatu porno bi, man maa la koy jox de, parce que loolu laa bëgg nga def. Man dénkoo ma sa xaalis, yoruma sa kees, du ma Sonko bu yor sa alal génn di la kàcc. Man aw ma benn compte ma lay rendre. Saa yoo ma xaaree rek ma jox la benn pilule nga naan wala nga def tat, ma bàyyi la foofu, man di dox samay action. Noonu rek laa koy jàppee ak yéen. Mais sama vie moom munu leen ko xam, daju leen ci, teewu leen ko. Donc dañuy avancer. Xamu leen ko, daju leen ci, teewu leen ko. Air kese ngeen di naan di dem. Vous n'avez rien compris. C'est parce que j'ai pas de compte à rendre à personne. Moo tax li ma leen di jox rek, loolu laa am envie di leen ko jox. Ba ngeen di sàngoo suuf, doo leen xam sama vie. Voilà. Léegi ñu dégluwaat fenkat bi, kàcckat bi. Ñu dem.
Waaye man lu may def dama koy mat ba mu mat sëkk. Man duma koo xam ne dañ lay jox nga nekk fii di dammeeloo sax, oui monsieur nangam, déedéet. Damay def li ma war a def. Président jox naa ko cër ba mu mat sëkk. Moom mooy président de la République.
Joxoo ko benn cër. Saa yoo génnee yàq ko.
Son excellence monsieur le président de la Waaye ni mu amee ay pouvoir ci constitution, noonu la amee ay pouvoir ci constitution man tam.
Saa yoo génnee yàq ko. Yow mi.
Nit ñi dañoo foog ne premier ministre benn appendice la. Déedéet, constitution da ko jox pouvoir. Il est le chef de l'administration.
Tey jëkk ay après.
Il est le chef du gouvernement.
Et après?
Et il conduit la politique de la nation.
Quelle est la politique de la nation?
Lenn moo ci des, mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee dama bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France, le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre.
Mus ngaa gis, yow yaa yëpp France, mus ngaa gis premier ministre France bu génn teg ay live am naan damay wax ak samay militant? Yow doo comparer ce qui est comparable. Day ba day béy di nga ko mën a comparer ak pasti. Sama gars yi, day béy pasti la. France ñoom pasti lañ yor. Yéen ngeen di sex day béy naan di comparer day béy ak pasti. Dañoo ron nii rek, mais bokkuñu dara. Balaa nga ko xam nga jël ko rek la na guddi gi jot ñu fay lamp yi ba nga sex day béy bi ak pasti bi, di nga xam. Mus ngeen gis premier ministre France bu comporté woon ni yow? Nga xam ne chaque semaine nga génn teg sa siis duul ba say ba sa fees nga génn dem sa yoon. Mus koo gis? Yow nan nga mën a comparer sa bopp ak premier ministre bu France? Premier ministre bu la gisee sax nawloowu la yow, daf la xeeb. Foo toll yaa ngi toog ubbeeku di parata parata, sex micro yi, ismoy li parata parata, wuj wuj mbuj mbuj, xaju Casamance, mbow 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 mbow, jëmale fajar. Yow ku yàpp premier ministre France nga. Premier ministre France yabul askanam ba chaque semaine mu teg live. Toog di taxaw di poser sa question. Ah, sama parti bi, sama parti bi, man soo Diomaye mu woo ma, ma bañ, après ma nangu. Dayu bay du parce que France du Sénégal. Bàyyi waxi dof ak comparer waxi dof. Ay, da ngay comparer ce qui est comparable. Yow dañ la faji ji, nañ la faji ji te Yàlla tax. Say mbokk lu tax yërëmuñ la? Nañ la faji ji.
Super fort, man je suis pas.
Ñu may ñu fii, may ñu nokk taxaj con que tu es. Zéro réalisation, tous rien. Bu mu fi toogee ba léegi naan day comparer boppam ak premier ministre bu France wala bu Canada, naan ay premier ministre moo géré gouvernement. Yow lu dul Pastef mënoo ko gérer. Pastef si boppam sax mënoo ko gérer, parce que sa xarit sa bëy saaga rek ak duul kàcc ak sosalaate lañ fi nekkee. Pastef si boppam mënoo ko gérer. Pastef ñu fa nekk 80% yi sax chômeur lañ. Ñuy lay laayval Pastef yëpp ay chômeur lañ. Ñu lay laayval Pastef yëpp ay chômeur lañ. Kenn liggéeyu, kenn xëyu, kenn gontul. La ñuy yow suba ba guddi di live. Ma fàttali leen Abbas bu mu ñëwee fii, benn contrat bu yàgg bu mu jël bu Macky Sall ba Qatar ba, mooy 1000 emplois par année bi nga xam ne travailleur qualifié la. Comme ñoom ja voyagé wuñ, ay dof lañ. Ñun ñii Matar Kassé kenk, ñun foog ñu dimbale Sénégalais yi. Ñun Yàlla daf ñu may chance bu mu leen mayul. On a jàng nañ waxtu jàng bu mu jotee, voyagé nañ, on a de l'expérience, on a les papiers, nekk ak nasaraan yi, comprendre leen, dund ak ñoom plus de 17 ans, 20 ans. Man j'ai fait 17 ans bitim réew. Yow kenk yaa ngi def plus de 20 ans bitim réew. Donc ñun on est très expérimenté. Am na yoo xam ne bu ñu leen sauvé wul, dañuy dem jël Sénégal def leen ay xar, utiliser leen. Il faut qu'on les aide. Abbas Fall bu mu demee jël contrat Bi nga xam ne Macky Sall moo ko signé woon pour lu ñuy woowee brain drain, fuite de cerveau, suñu borom xam-xam yi, récupérer suñu borom xam-xam yi, yónnee ko Qatar. Suñu borom xam-xam yi ci économie, ci finance, ci gestion, ci ay infrastructure, et cetera, et cetera. Chaque année ñu signé 1000 borom xam-xam yi, yóbbu leen Qatar. Macky Sall ñëw ne indi naa ay emploi yu bees. Après gars yi kii mu seey parce que xam ni loolu baaxul. Abbas Fall falu rek dem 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 jeex ci mbalit, mbalitu pas APR bi, jeex ci mbalit ba gis benn contrat rek génn. Comme dof yi, sénégalais yi jànguñu, voyagé wuñu, amuñu benn expérience. Seen jàng ay li ñu leen di jàng sax dafa yàgg, dafa caduc. Ay Japon di Meiji, ay l'Égypte antique, ay révolution industrielle, la révolution chinoise, ñoom ñëpp dañ leen robotiser. Ay dof lañ, dañu robotiser, yawuñ, xamuñu àdduna. Donc Abbas Fall ñëw pour fowee leen, pour wan leen ni rek dama ñëw rek falu rek indi emploi rek. Abbas Fall dem Qatar, ñëw waaw wër télé rek, indi naa 1000 emploi rek. Booy xale yi tëb: Abbas Fall ñëw na, indi na 1000 emploi. Abbas Fall ñëw na, indi na 1000 emploi. Il a fallu suñu genre gi nga xam dañu yow ñu ñëw ne ban 1000 emploi la, ah ban 1000 emploi la, ban contrat la? Ñun ñoo leen kalaate. Maa jàpp Abbas Fall fii, ñëpp ngay fàtte tuuti ma rey ko, fëggu ko dóor yoo xam ne ci la Abbas Fall dawee ba li ana 1000 employés. Xam nga lan moo tax ñu doon seen xar yi doon tëb di dal? Parce que dañoo jàppoon ni ñoom ñëpp ay chômeur lañ, kenn liggéeyu ci Pastef. Mbalit mi taxaw ci live yi, ay internet yi nii, parce que amuñu liggéey. Ñooñu dañoo kontaanoon, jàpp ne Abbas Fall sauvé na leen. Ñu jàpp ne xeex bi jeex na, kon Abbas Fall sauvé nañu, 1000 employés ñun la. Ku nekk naan man la, am naa liggéey, Abbas Fall indi na 1000 emplois. Ma leen non, pour yéen de, yéen ay dof ngeen, amu leen xam-xam, yéen ay xaru Pastef yeeg bëy yeeg mbaam yi ñu sëf yi. Dem leen toog ngeen xaar. Yéen gars yi soxlawuñu leen, nee nañ amu leen xam-xam, amu leen vision, amu leen gis-gis, ay mbaam ngeen ak ay xar. Yéen ankuloo ngeen xam, cheptel bi la. Yéen ñoom bu ñu leen soxlaa pour sale boulot lañ leen di woo, ngeen defal leen sale boulot. Bu ñu leen soxlaa pour ngeen attaquer, ñu def leen ay chien enragé, enragé, ngeen dem attaquer ji. Yéen loolu mooy seen liggéey. Taxaw leen ne kenn wutalu leen liggéey. Amuñu benn liveur bu am liggéey, wutaluñ kenn liggéey. Booy yëpp ñu ngi chômé, mais dañ doon jubilé parce que dañoo foog ne Abbas Fall liggéey googu mu indi pour ñoom la. Liggéey boobu amul. Abbas Fall bu mu nekkee ministre de l'emploi ba mu fay jóge ak deal bi dañ ko kalaate de, ñun ñoo ko kalaate. Man en premier maa ko jiite woon. Ba nii 1000 employés amul, dañ ko teg ci suuf. Donc ñun bu ñu fi nekkuloon dëkk bi dina metti de. Léegi nag ñun suñu wareef mooy mu bu ñu génnee jàng, observer, am expérience ci àdduna, loolu dañ ko war a jëriñoo suñu réew. Ni ñu koy jëriñoo suñu réew mooy yee suñu réew ci dof yi fowee waa réew mi. Donc Sonko bu ñu ñëwee ba léegi zéro réalisation. Suba ngoon guddeeg bëccëg des tournées politiques. Barki démb rek la jógee gin gi neew tournée politique, ay cortège monstre ñu dajaloo huit huit yi di taw, monde rural bi xiif, mu dem fa fen fa fen yu tooy xëpp ci gerte gi, ba léegi gerte gi bougé wu. Donc kii nii moom mooy ñëw de wax naan ñun nañu organiser, nañu liggéey au moment où tout le monde souffre: vol, violence, agression, crime, corruption, lépp a ngi fi. Mais c'est comme ça nii la ñuy naxee sénégalais yi. Kon yéen ñi dem voyager wala yéen ñi jàng, yéen ñi seen xel yow, dimbale leen sénégalais yi lillahi wa rasuli. Taxaw leen jàmmaarloo ak ñi leen di foye, les imposteurs. Taxaw leen ak taxaw jàmmaarloo ak fenkat yi, les menteurs, les mythomanes yi leen di foye. Yéen rek yéen a mun a sauver Sénégal et il faut sauver ce pays là contre Sonko et sa bande de malfaiteurs. Mëtam boobu noonu, ces chiens enragés yooyu noonu nga xam ne taxaw fen na laat ak sosalaat rek la ñuy def. Il faut sauver ce pays là. Donc léegi Sonko kon moom mi ngi wax ay waxu liggéey leen, nañ concentré wu ci liggéey bi, nañ wàññi wax ji. Lépp boppam lay waxal, lépp boppam lay waxal moom, parce que moo war a concentré wu ci liggéey bi, moo war a sëgg ci liggéey bi, moo war a wàññi wax ji. Sonko, kañ ngay noppi? Ousmane, yow kañ ngay noppi? Ousmane, yow Sénégal ñoo war a def pétition ne la yow kañ ngay tëj sa gémmiñ gi, sa gémmiñ gu mbooy gu tooy gi, kañ nga koy tëj tuuti? Kañ, kañ, kañ ngay tëj sa gémmiñ gi lillahi wa rasuli? Ousmane, allahu akbar, ñun lii man mbaa jàmm la.
Super fort, man je suis pas un premier super fort.
Chatata.
Koy dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen.
Est-ce que xam ngeen ni en France, le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre. C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France.
Ki xamul dara, ki xamul ni loolu partout, c'est partout dans le monde, partout. Mais day fekk premier ministre yooyu am vision. France, ñaata premier ministre lañ fa jëlee? Ñaata premier ministre lañ fa jëlee ren? Plus de quatre à cinq premiers ministres yoo xam ñëw nañ fa, gars yi tibb leen sànni ca xaj ca poubelle ba. Ñaata premier ministre? Moom bu mu fi toogee ba léegi dong la fa def politique rek lay def, tournée, tournée politique partout, taxawaalu tambaambaalu, bu duggee ci assemblée bi daaga sante xasante, loolu da lay liggéey. France depuis boobu Macron deuxième mandat am bi, ñaata premier ministre la am? Nee na yooyu ñun lay jàngal quoi. Ki nga xam ne bërki dem la commencé voyager, nee na ñun lay jàngal. Ñun ñi nga xam ne bu ñuy nekk France di nekk France laa la régime yi yëpp fekkee nañ ko, presque quatre régimes yoo xam ne suñu kanam France. Nee na ñun lay jàngal quoi. Nee na ñun lay jàngal. Pour premier ministre buy gérer politique générale ak gouvernement, day am vision, day jël politique tegee ne jël nation primé ko au-dessus de tout, jël nation am, du ñëw di génn hasardeusement ci live ay internet di wax waxu parti politique am. Kooku premier ministre bu baax musu ko def, yaa ko njëkk a def. Mais nag au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Dëkk bu mel ni Sénégal, premier ministre yi la ñuy mérité. Dof, mën a fen, amuñu xam-xam, duñu wax waxu nit. Bu ñu ñëwee dañuy fen nit yi pour nax leen, foowee leen. C'est des usurpateurs d'identité. Xam nga, jéem a dox ci maayanu sénégalais yi toujours. Il pense toujours à la prochaine élection, il pense jamais à la prochaine génération. C'est ça, ces politiciens là. Ñii rek lañ mérité. Incompétence, zéro résultat.
Ñoo ëpp pouvoir foofu ko suñu premier ministre yi.
Mais moom lu muy xëccoo ci pouvoir?
War a ñëw. Nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man rek laa muy benn pouvoir. Man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy Parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort.
Kon lay wax.
Réforme du président de la République moom moo naan.
Ma ngay xas président ba.
Réforme yi, c'est pas pour le président.
Ma ngay xas président ba rek boobu fa ma ngi koy tayleti. Ma déglu leen de, ma ngay tayleti waa ji. Te loolu yëpp pour lui faire plaisir. Waxu ko woon de jamono jooju, waxu ko woon de. Mu bàyyi ba président tey mi ngi koy toroxal. Xool, mi ngi ko woon ni man sax dama la ko yow sax da ngaa mënul def benn premier ministre super fort, yow doo dara. Déglu leen de, ma ngay toroxal waayam ba. Déglu leen, déglu leen.
Am na ay réformes yu war a ñëw.
Déglu.
Nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri.
Nee na ñan?
Mu benn pouvoir.
Mais nee nañ ñan? Nee nañ dañuy changer ñan? Mais xanaa doo premier ministre? Xanaa kii Mollah Morgun liveur la jàppee boppam. Nee nañ dañuy changer, mais ñan? Yow nga ne yow yaay premier ministre, yow yaay définir politique gu gouvernement bi, nga ne yow yaay jiite bépp ministre, nga ne am nga ay prérogatives, nga naan nee nañ ñan? Nee nañ ñan? Xanaa doo ma ne Yàlla ak yeneen bi ñoo ne dañuy réformer. Mais gars yi, jàppale leen ma tuuti quoi, ma dama comprendre ñee nañ mi ñan lay wax. Justice moo ne dañuy réformer wala yow yaay définir politique générale gouvernement kay. Nee nañ ñan la? Nee nañ ba léegi waxul boppam de, il se victimise toujours. Nee nañ ñan la? Aidé leen ma léegi, ngeen def commentaire, ngeen woon ma ñan lay wooyee ñee. Nee nañ ñan la? Ñan lay wax? Stéphane, jàppale leen waaye ñan lay wax nee nañ ñan la? Nee nañ bi dama bëgg a continuer. Jàppale leen ma, ngeen sauver ma lu fi nekk ci nit yëpp. Xanaa di ngeen ma dimbale wax ma ñan ñooy nee nañ ñi. Ñee nañ ñan la? Ñan? Di ngeen ma wax nee nañ de, parce que mun na leen fi nekk yéen ñëpp Sonko jàppee leen ay dof. Prénom indéfini, ñan la? Nee nañ ñan la? Te moom premier ministre la, chef du gouvernement, am ay prérogatives, mais buy wax danaa ñee nee nañ, comme ay malaaka ñoo ne. Moom il n'a rien à voir ak ñooñu, ay malaaka yu ne nee nañ. Après moom mu war a ñëw tontu ñooñu. Waa Jomaay quoi, waa Jomaay. Nee nañ Jomaay kon ay dafa multiplier wu quoi, waa Jomaay, waa Jomaay quoi. Nee na ñan la? Xar yi la wala mët bi la wala cheptel bi la wala waa Jomaay quoi, waa Jomaay. Nee nañ ci fan yi néew, nee nañ. Ok, ñu déglu nee nañ ñan la. Ok, ñu bàyyi nga continuer.
Premier ministre yi.
Am na ay réformes yu war a ñëw.
Waaw.
Nee nañ dañuy changer lu bëree bëri bëri, man réclamé mu benn Man li ma yor.
Ne kon yow bokkoo ci quoi. Nee nañ dañuy changer lu bëri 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 bëri, yow bokkoo ci quoi. Nee nañ ay réformes yu war a ñëw, ñoom dañuy changer yu bëri bëri bëri, mais yow laale woo ci, taqe woo ci, proposé woo dara quoi. Yow nga ne yaay chef du gouvernement de, yaa war a définir la politique du gouvernement, mais yow ñeneen ñoom ñoo ne dañuy réformer, ñeneen ñoom ñooy proposé, yow defoo dara. Waa kii chef du gouvernement bi moom, xanaa chef du gouvernement wu mbalit la, xanaa xar buñ takk biir palais la wala primature. Nee nañ ñan, toujours pour leurrer ses moutons. Nee na ñan ba pare, nee na ñooñu ñoo fas yéene réformer. Xanaa ñun, man de ma fekkee moom, xanaa man lay wax de, te man yëguma sax ni dañuy waaj a réformer. Nee nañ ñoom dañuy am ay réformes yu bees yu ñu nar a defar, nee nañ ñoom, mais man laajuma dara. Kon yow kay, te yow ngay chef du gouvernement, nee nañ kay war ngaa bokk ci biir. Kon kay yow da nga faa nekk noonu ci biir kër ga rek, amoo fa njëriñ, te nee nga lank ne doo démissionné. Ah, lu mu saf ku ko macca ko xam, xam naa ne na muy neex pale ba doy na la. Yow doo décider, yow buñ nee nañ ngay wax, yow boo nangoo boole dara ci sa bopp, yow fu échec amee bokkoo ca, laale woo ca, yow yaay cappaacoli, yow daal yow cappaacoli nga, yow moom sa lépp a baax, sa lépp a rafet. Bu ñaawee nee nañ réforme, ñee nee nañ bu li ñu def rek ñu nee nañ, yow daal bokkoo ci dara daal. Yow la ñuy proposer réforme daal, yow chef du gouvernement. Ce pays là part en vrille là.
Xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France, le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre. C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France.
Et au Sénégal?
Pouvoir foofu ko suñu premier ministre yi. Am na ay réformes yu war a ñëw.
Waaw.
Nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man Réclamé mu benn pouvoir.
Ñan la? Kon yow bokkoo ci.
Man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy amit. Parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort.
Non, réforme ak premier ministre super fort, ça n'a rien à voir.
Moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala ne réforme yi, c'est pas pour le président. C'est pour le Sénégal.
Waaw.
Réforme yi suñ koy def, duñ ko def parce que le président lii la.
Waaw, mais yow da nga ne nee nañ di ñoom ñoo koy def ba pare kay, kon war nga cee ànd.
N'a le pouvoir seul.
Man nag dama commencé dof de, mais yéen dégg kii nee na nee nañ dañuy fas yéene réformer, ñëwaat ba ci biir naan réforme bu amee, kon kay yow yaa ngi ci biir quoi. Je comprends pas moom, mais on est mal barré là. Mais dimbale leen ma, nee nañ ba pare duggaat ba ci biir naan même di wax ci réforme yi ñu war a def, loolu peuple bi nangam, mais kon kay yow yaa ngi ci biir quoi. Nee nañ yow yaa ngi ci biir. Yow da ngay génne sa bopp ci biir, dugalaat sa bopp ci biir. Bu baaxee nga dugal fa sa bopp, bu bonee nga génne fa sa bopp. Oh, ça con. Nee nañ dañuy réformer, mais man laajuma dara. Après président sax naan ay dama bëgg de ay ministre super fort, mais loolu moom du moom moo koy décider. Même réforme yi sax du pour loolu, pour peuple bi la. Mais kon yow yaa ngi ci biir réforme bi. Noo xamee ne réforme lañ nee nañ kay, ak yow nga dem bay wax réforme bi lan la war a doon, dafa war a arranger peuple. Mais man dama commencé réer ci bopp man sama bopp sax di décortiquer kii ay waxam. Léegi ma dof, léegi ma yanu samay dàll. Non, kii moom décortiquer ay waxam moom, ku koy def léegi nga yanu say dàll, barke yanu say sagar.
Premier ministre.
Xaaral ñu déglu ko rek, ma bañ a.
C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation.
Trop d'incohérence.
Am na ay réformes yu war a ñëw. Nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man réclamé mu benn pouvoir. Man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy amit, parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier
Looy wax ci réforme bu am?
Réforme du président de la République moom moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala ne réforme yi, c'est pas pour le président.
Kon du président bi.
C'est pour le Sénégal.
Waaw.
Réforme yi suñ koy def, duñ ko def parce que le président lii la bëgg ou le premier ministre lii la bëgg ou diw ou diw.
Yaa wax, yaa weddi de.
Aucun d'entre
Yaa ne nee nañ dañuy réformer, yaa ñëwaat di ñu wax ci réforme yi.
De déclencher des réformes.
Yow yaa ne dañ, yow yaa jël réforme yi féetale ko nit ne nee nañ ñoom dañuy réformer. Yow yaa ko wax de. Après ñëwaat encore bugg ñoo expliquer réforme yi. Mais est-ce que man maa commencé dof wala kii moo wéradi wala yéen ñun peuple bi ñun ñoo am problème? Nee nañ jox ko ñeneen ne ñooñu dañuy réformer, wax ne réforme yi sax du président moo koy def parce que président moom loolu du ay prérogative. Après ñëwaat bugg ñoo tojal réforme yi. Asbunallahu ni'mal wakil. Ñun lan lañ def Yàlla ba toroxee nii waaye ba alkande nii.
Te réforme buy amit, parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort.
Réforme du président de la République moom moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala nee. Réforme yi, c'est pas pour le président, c'est pour le Sénégal. Réforme yi suñ koy def, duñ ko def parce que le président lii la bëgg ou le
Dama mujjee sax mel ni ko am crampe, sama cerveau bi moo crampe. Gars yi, man maa ngi ñëw dem waay. Maa ngi leen di masaw bu baax nag, yéen Sénégalais, maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla nag mu taxawu leen, di leen ñaanal Yàlla bu baax mu taxawu leen. Waaye Yàlla leen Yàlla sauvé, Yàlla moo sauveur bu mag bi, moo mun a sauvé jaam. Yàlla leen Yàlla sauvé ci loxo yi, waaye Yàlla leen Yàlla sauvé ci gémmiñ yu mbuuraan yi nga xam ne chaque semaine ñu génn parata parata su mawli mbow mbow xaju Casamance, mbep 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 mbep, comme gémmiñ gu mbep mbebe mbep mbep, comme gémmiñ gu mbóoya pop pop pop. Waay massa waay, ay waay massa waay. Man nag lu tax ma ne de massa, parce que man tam dama leen a tooñ de, te man tamit dañ maa nax niñ leen naxee de. Barke Alxuraan dama leen a tooñ, mais nag di ngeen ma ko baal de, parce que dañ maa nax niñ leen naxee lañ ma naxee, lañ maa nax ma topp ca mbiree di wax a wax a wax ndaka tey yoo kama jàppale waxatal alwaxaa alwaxaa la naan, géeju wax ja la naan, burux la ko def, burux ko saa yu yeewoo bugg ñoo yàbbi ndox wax ba. Alwaxaa la naan, géeju alwaxaa la ñëw rek guux lépp naan géej, géeju alwaxaa la naan, saa yu yeewoo wàccu wax ja, wuu wuu, biir bi daa fees dal ki wax. Maa ngi leen di massaw nag, man tamit tooñ naa leen dëgg. Billaay bu ma géntoon ni alwaxaa laa fal, ma géntoon kii naan waxata, ab waxata, waxata mu naan alwaxaa, géeju alwaxaa ga, bu ma ko génte woon nii dinaa leen proposer leneen lu dul lii. Man vraiment maa ngi leen di massaw quoi. Yow dem man, ay waay lii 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 waay, gàcce gi kañ lañu toppee nii waay, ay waay gàcce gi fan laa koy waxee, gàcce gi kan la ma toppee waay, gàcce gi fan laa koy waxee waay, gàcce gi nan la ma toppee waay, gàcce gi nan laa koy waxee waay, gàcce gi nan la ma toppee waay, gàcce gi nan laa koy waxee waay. Wooy ñoo ngi dee ñun Sénégal, wuy sawande yooy luñ def Yàlla, wooy réew ma tàkk na tas na. Wey taata taal town bi, wooy sama ndeyooy daanoo daane daane dëkk bi. Taata taal town bi te daanu moo daaneel dëkk ba. Wooy taat taal na town ba daan daane daanu daaneel dëkk ba. Taat moo taal town ba, daanu moo daaneel dëkk ba. Dëkk ba torox na.